Remercier ci loolu. Wax na ci ay kàddu yu rafet a rafet a rafet. Te yooyu aussi la ñuy xaar si moom, grand frère boy yi la. Donc daal nañ ko rafetal, ñu duggee ko, maanaam soo mi nañ ko rafetal ndax ñëpp mën cee naan.
Dëgg la.
Am na côté boo xam ne mënuñu koo bañ, mooy mbokk ci làmb. Loolu day am. Ndax làmb nag, quoi qu'on puisse dire, day tas mbokk.
Mbokk, waaw.
Parce que am na ci yenn diggante yoo xamante ni bu ca mbokkoo duggee, làmb bu jaaree ci digg ba rek mën na koo tasaare.
Mbokku deret.
Si mbokku deret wala mbokku lien, comment dirais-je, par alliance.
Waaw, waaw.
Maanaam comme diggante Siteu ak Modou Lo tey. Quoi qu'on puisse dire, bëri biñ bëri am na lu ñagasal ci diggante yi.
Waaw.
Te loolu man bi ma dégloo keroog Kader dama ko saw a sentir.
Dëgg la.
Donc nag yooyu moo tax man diggante Boy Niang ak comment dirais-je, Siteu, man ni ñu amee distance boobu d'accord naa ci. Moo tax yooyu mun na xaw a ñagasal lu ñagas parce que làmb li ci dox moo bari.
Loolu day wane ne ba léegi jàpp wuñ la am sport na.
Jàppee wuñ làmb sport parce que làmb nag soo ko bëggee jàppee sport kese da ngay sonn de.
Waaw.
Parce que làmb du sport kese. Donc nag loolu nañ ci bàyyi xel. Mbokk loo xamante ni mbokkoo la wala ay lien, d'accord naa, mais xaritoo kese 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 doxal ma ñëw diggante Pikine ak Fass wala jàmm gën ak foo xamante ni sori nañ ay kilomètres. Loolu moom pour man ño complexe moo ci nekk quoi.
Ok.
Loolu laa ci wax. Donc nañ ci moytu kaaw Baba Jaxal nag vraiment booy bi man ñewantal naa ko, mais na waa jàmm gën delloo seen xel lii xam ne sport lay def moom ak Diop 2. Ki mën moo nar a gagné. Baba Jaxal fu mu ci mënti far, yéen ñaar ki mën sa morom moom moo ciy gagné morom bi.
Wallaay walla kulli haal.
Kon donc booy bi yorom nekku si.
Dëgg la.
Voilà, donc loolu laa si wax quoi. Loolu leen di seul encore une fois Lamine.
Macha Allah. Loolu am na solo. Ñu ngi nuyu Serigne Ndiour bu Osodou wala bu Balla Gaye 2 bu Osodou.
Ñu ngi koy nuyu bu baax Serigne.
Serigne Ndiour bu Osodou.
Bu Balla Gaye 2.
Gis naa ko ci commentaire, mais Serigne Ndiour nag wax dëgg yàlla bu Osodou lañ ko xamee.
Bu Balla Gaye 2.
Waaw.
Non, waaye waaw, bu Balla Gaye 2 ñu ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, Balla Gaye wala rem la, mais Serigne Ndiour bu Osodou. Waaw. Dave, lan mooy sa gis-gis ci point bi nga xamante ni moom la laaj?
Man sujet bi sax daf maa neex.
Ah.
Saa yi man foo million du ma ci xaritoo. Million. Non, million saa yi du ma ci xaritoo. Xam nga man xarit laa mën a comprendre. Maanaam balaa ñu am suñu licence ñu nekkoon ay gain.
Waaw.
Ñu dem ba nag nekk ay mbër am licence. Loolu mën naa ko comprendre quoi. Mais xarit bu bees nii ci làmb. Non, sama waa écurie rek doy na sëkk. Mais bu njëkk da nga daan gis ay gox comme nawetaan daan bëri seen biir. Waa Dakar Plateau dañ daan bëri seen biir. Waa Parcelles di bëri seen biir. Waa Guédiawaye di bëri seen biir. Léegi nag
Tey boo duggoon Pikine da nga fi gis ay combat yoo xamante ni biir Pikine seen biir ci seen bopp
Boy
ah gis nga
la.
Niang ak Ama Baldé du bëri nañ ba pat.
Arène sax, même arène nag am nañu fa bëri ba kii
Mu nga
ah kon
arène biir Pikine Géejawaay loolu am na fa.
li
Ama Baldé premier combat bi ku mu ko bëreel Pikine la dëkk, écurie Baye Seras Oussou Ndiaye.
Oussou, waaw, Oussou Ndiaye, waaw.
ginnaaw raay quoi.
Ah, tu as vu.
Waaw.
Youssou Ndiaye bokkul bàcc saa Lansar la bokk.
Mais
Jàmm gën la dëkk.
waaw, mais non, même bu dëkkee jàmm gën écurie d'accord na dëkk sax Tëngéej, waaye écurie
Waaw, ma nga dëkk Lansar, fa la dëkk.
Ban licence la bëri
Baye Seras la nekkoon boobu temps.
Waaw, mais Lansar la dëkk.
Waaw d'accord, mais écurie la ñuy wax.
waaw.
Père ah.
Xam nga Lamine.
Waaw, baal mu daana après nga ñëw waaw.
Waaw, PS mën na dem tamit, ah suñu papa la.
Non, waa
Acca acca.
Waaw.
demal mais waxtaan rek.
Xam nga lu may wax tout le temps, maanaam ci kaw am na ñoo nga xamante ne ñu ngi xañ seen bopp ay millions ndax xaritoo. Te man leer na ma ne soo ibbi woon seen xol, xaritoo boobu dëgguwul. Saa xaalis sama neex de. Waaw, man nag leen laay wax quoi nii par exemple su ma ñëwee ci kaaw Baba Jaxal, dafa am lu ma xaw a jaaxal tamit.
Waaw. Waaw.
Ndax yëmbal su tegle woon ay defet dina dem ci 100% bi foofu? Waaw, loolu dama ko laaj sama bopp quoi. Ndax gisul ne ñii neex fii neex na ah maanaam fee sama waa ji ndox maa ngi fa mu wàll, maanaam mu dem fa.
Ok. Ok.
Loolu exactement.
Xew-xew ndax yóbbaale wu ko.
Tamit loolu laajte naa ko te jaaxal na ma ci affaire yi.
Question la. Waaw.
Parce que nag wax dëgg ne yaa man bi may xam Baba Jaxal jàmm gën a tax. Waaw, après nag nit tamit am na droit tamit mu ne man fii laa jëm, damay dellu samay mbokk, loolu kenn mënu si dara. Mun naa jël exemple général Malika, Pikine la nekkoon, Falaye Balde, après dem créer seen écurie fële yëmbal ak moom moo andi lii nii.
Waaw.
Mais daal wax dëgg neex yàlla mbër daal te noonu man dafa am wax boo nga xam ñoom dañ koy wax ma daf ma jaaxal. Ay ñooy mayante xaalis. Yéenay mayante xaalis ba di xaritoo ci biir. Te xaritoo boo nga xamante ne amaan na sax léegoo léeg doo leen amante ay numéro téléphone. Loolu mooy ban façon xaritoo?
Wala dëgguwul.
Nañu te dëgguwul. Dañu bëri seen biir. Lii temps bu gàtt la. Ku mel ni Gris 2 damay faral di dégg benn kàddu bu am solo bu muy wax. Ne man mii saa waay suñ ma joxoon xaalisu Gris Bordeaux sax mu bëri moom.
Ah oui.
Gis nga làmb ji il faut que ñu jéem ko def sport. Ñu xam ne temps bu gàtt la.
Dëgg la.
Maanaam nga gañe si li nga siy gañe dem. Parce que maanaam seen xaritoo bi da benn instant day dem ba fekk leen ci kaw.
Wallaahi. Dëgg la.
Maanaam kii da leen amatu leen, maanaam xam nga xarit day jeex. Am na ñoom maanaam nit mën na nekk sa xarit tey bañ a nekk sa xarit suba.
Dëgg la,
C'est vrai.
Ku ne jël yoonam.
C'est vrai.
dëgg la.
Waaye soo leen déclaré xarit tey nekk ndaw ngeen dem ba ci kaw ñëpp xamee leen xarit fekk loolu amatul noo leen di def.
Yàqu.
Waaw, moo tax man li may wax mooy nañu bàyyi si yu ñuy nekk nii. Mbër li docteur wax dafa am solo.
Sa xarit mooy sa doole.
Waaw.
Sa xarit mooy sa récupération. Sa xarit mooy say diin.
Waaw.
Sa xarit mooy weñ yi ngay yëgati.
Waaw.
Loolu mooy xarit.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, ku bëgg, mais fu mu toll nii xaritoo sax moo xewi ci jamono. Xarit amatut wala su amee bëriwut.
Dëgg la.
Fii ku fi nekk, maanaam jamono toll na fa nga xamante ni suma waa ji, képp koo dénk sa secret dem na ko dénk keneen. Surtout ñoom làmb nga xamante ni milieu bi daa mystique mystique.
Yëpp.
Mais tey da ngay ñëw xaritoo ak kenn sax mu daanu, nga dem foofu ñu jin la
Milieu lambu dafa doy waar. Waaw.
wala doo fa teg tànk.
Dëgg la.
Des fois nga xaritoo ak nit, moom mu am combat, sañoo dem këram wala nga dem këram di ko supporter, defet am ñu jiin la ko yow ne yaa fa andi affaire boobu noonu, butéel bi yaa fa teg wala yaa fa sotti ay affaire. Xam nga soo ñoom liiru jaan des fois dañuy xaw a bañ
Waaw.
Non, dëgg la de.
defet tuuti
Non.
Waaw.
seen mbokk.
Dëgg la.
Donc moo tax naan daal wax dëgg neex yàlla, man li may wax tout le temps ni lii liggéey la, du ab affaire de xaritoo. Ku bëgg xaritoo nga dem xaritoog sa yaay, xaritoog sa pap, xaritoog say frère ak sa.
Gabriel mi ngi koy wax ci kaawu Serigne Ndiaye ak général bu Fass.
Waaw, gis nga.
Ñoom ñaar duñu bëree.
Non mais xam nga maanaam xaw
Duñu bëree.
Serigne Ndiaye général Malika.
Général Malika laa bëgg a wax.
Waaye duñ bëri.
Serigne Ndiaye dafa juum foofu. Ah, maa ngi koy nuyu bu baax.
Duñu bëree. Waaw.
Mënuloo jóge Fass dem ba Malika di entraîner foofu. Léegi sax dafa am loo nga xamante ne day dem ba da ngay mettre mal à l'aise sax waa écurie bi, parce que léegi tey waa Fass suñ naree bëre ak waa Malika nu muy demee?
Waaw.
Non, su fekkee din moo ko fa yóbbu, xam nga Fass amul din. Bu dee din ko fa yóbbu, man mun naa d'accord écrit ci àdduna bi yëpp bokk benn din bu ñu yéegee. Mais bu làmb jotee ñu bëri. Yéeg din, àndandoo di yéeg din warta indi xaritoo bu yàq làmb.
Waaw. Dëgg la.
Dañu wax ne dëgg nag, loolu mooy liy dëgg quoi.
Dëgg la.
Ma bàyyi dem ko
Seen xaritoo sax ci li ñu waxoon ni moo ko waral, loxo bi moo doon metti, mu yóbbu ko ci alba xaw ma lan affaire yooyu noonu, après ci la ko jàppee teraanga affaire yooyu noonu relation.
Waaw, ñu baal ma, xam nga man xam nga ñoom daal ñoom ñoo xam quoi. Mais man li ma gëm ak ni làmb bindoo.
Waaye nag góor bu ne góor la.
Gor bu ne gor la, mais sport la, sport la.
Ah oui, waaw, d'accord, waaw, dañuy liggéey.
Gor bu ne gor la. Léegi imaginel Forza, xam nga bëri na ak kii ren général Malika.
Waaw. Waaw. Général Malika, waaw.
Général Malika, mais mooy mal à l'aise bi ma lay wax.
Imaginel mu war a bëri ak Gris 2 déwén. Imaginel mu war a Gris bëri ak Gris Bordeaux.
Ah, du nekk à l'aise.
du nekk à l'aise.
Waaw.
Maanaam des fois am doo mën a ma làmb amul tëddee njaaxaanaay ci mbëri boobu.
Et puis loolu Tapha Gueye sax da ko doon bañ ay temps.
Do ko ba léegi mi ngi koy bañ.
Ah
Ah mais est-ce que léegi mi ngi koy bañ? Parce que gis nañ bi général daane kan la mujjee daan góor soog l'ami de Serigne Ndiaye numéro 2.
Ndax mi ngi koy bañ ba léegi de. Waaw, mais da koy wax nii rek, mais paa bi kay wax la benn heure bu toogee plateau daan copinage yii dañ ko war a dindi ci làmb ji.
Waaw.
Loolu lay wax de.
Ah, en tout cas daal Lamine, man li ma gëm daal mooy suma waa ji, man su ma opté ne man mbër laa bëgg a nekk te damaa bëgg a tekki, parce que mbër yi nag nekkuñu si làmb ji ndax palmarès de. Ay non, dama bëgg am ay 20 victoires deux défaites, loolu taxu leen jóg de. Koo ci dégg lan la dama bëgg yóbbu sama yaay màkk,
Waaw, mooy tabax maa koy tabax.
Dëgg la.
dama bëgg yóbbu sama papa màkk.
Dëgg la.
Kon kañ nañu liggéey te bàyyi seen caaxaan yi si ñu ma ko sañ a wax.
Macha allah. Macha allah. Aca père Pala.
Waaw.
Xaritoo yi ci làmb ji.
Mbiru xaritoo yi de CNG réglé woon na ko. Ni mu ko réglé mooy lan? Su ngeen bokkee ndey ak baay te bokk leen association, même buy ñëw di bëri ci làmb ji du ngeen ànd. Loolu CNG réglé woon na ko.
Waxoon nañ ci de, waaw.
Kon mbëri ñoo des ci biir gox-goxaat yi di dajale seen bopp. Waaye boo demee ci règlement wu làmb, Sa Thiès bu Balla Gaye daan bëre dañ koy ërtal, bu Balla Gaye dee bëre dañ koy ërtal, ñëw bëgg a ñëw ci Sa Thiès dañ koy ërtal. Loolu sax bokk na ci li tax Sa Thiès mujj a rejoindre école de Balla Gaye pour jafe-jafe boobu mu mën a dañ. Kon CNG réglé na problème boobu. Làmb bu njëkk ba dañ daan wax écurie séeréer, wax écurie Pikine, Pikine tout court, séeréer tout court, Fass, Waalo, Caaro yi.
Fass, Waalo,
Njàmbur.
Yii écurie après sax la Ñambur ñëw, ndax Mor Fadam nekkoon na écurie Pikine ci Papa Diop. Après nag mu dem écurie Kamal Salamé, jóge écurie Kamal Salamé daal di dem formé ji Ñambur boobu. Léegi bi loolu amee, bi ñu ko réglé, ku ci ne dañu wax ni ca club ba nga nekk, yéen ñooñu rek yéen a war a ànd, waaye yéen ñi bokkul club waru leen ànd. Kon léegi lan moo tax CNG définir loolu ba ñëpp ku nekk xam sa bopp, xam sa jotaay, xam li nga war a comporté woo, ngeen dem ca biir gox-goxaat ba daal di fésal seen ànd foofu. Mais su fekkente ni mbër mi bokku leen écurie, ñu gis la ca encadrement am, CNG dalay woolu ni la lan moo tax nga dem ca diw di ànd ak moom te bokku leen benn association muy écurie. Loolu yàgg na am, mais dañu dem ba ci biir ñu commencé nag di ko doyadil, Doyadil bi mooy lan? Dañ leen di bàyyi nga gis, parce que man bu yàggul rek yow Lamine mi femm nga ma ci lu mel noonu. Gis nga benn mbër boo xam ne bokkul ci écrit ba dem di def yooyu, ma ne kii dañ ko war a aj parce que li muy def, nga ne ma deet père, bul yàq sarme bi, bul yàq lii, bul leeral.
Waaw. Leeral. Non, dama doon ba ñu wax la dara rek.
Ba ma xëyee, ñoom CNG wax nañ ma li nga wax dëgg gu wér péng la.
Est-ce que topp nañ ko?
Mais taxul nu topp mbër ma. Donc règlement bi tamit des fois dañ koy def ba pare te duñ ko appliquer. Loolu nag moom moo indi jaxas-jaxase bi ñuy wax ay 200%, ñii naan ay 300%, mais yooyu yëpp demul, parce que tey bu ngeen wóolante woon da ngeen di créer benn écurie, bokk benn gox, yéen ñëpp ngeen nekk fa di fa bëre ji, kuy bëre bëre ci couleur écurie boobu. Mais boo demee Caaroy, am na Caaroy Ndigal, am Caaroy sur Mer. Pikine moom moo battre record bi.
37 équipes.
Pikine moom moo battre école affaire bi. Ruq su nekk am na écurie. Pikine ruq bu ne am nga, te bu njëkk ba écurie Pikine rek moo amoon.